Ko defee nii ci période bi.
D'accord. Donc sama laaj fi ma taxawal moo di procès ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Donc xam nga ne ay avocat am dañ ko yóbbu woon ci li nga xamante ni moo di chambre d'accusation. Li ñu bëggoon nag moo di ñu annuler li nga xamante ni moom moo di procès bi ñu jàpp ni teguñu ko ci yoon et que mbiri waru woon jëm ci ay procès. Donc lu ñu mel nag, ginnaaw ba ñu ci amulee li nga xamante ni moom la ñu bëgg, ndaxte chambre d'accusation li mu wax ni moo di demande boobu c'est irrecevable. Donc ñoom nag daal dinañ saisir li nga xamante ni moom moo di Cour suprême ni ki tey. Sa gis-gis?
Waaw, bon, man bëriwuma yaakaar ci recours yi ñuy def, ndax dama jàpp ne à chaque fois rek recours yi ñuy def du mujj fenn. Dossier bi moom c'est déjà bouclé. Benn bëgg-bëgg la ci l'exécutif am te moom la judiciaire bi di appliquer, mooy renvoi devant les tribunaux. Peu importe recours bu ñu mënti def it, fa lay mujjee.
Kon dans ce cas-là, pourquoi ñu déposer recours?
Ah, xëy na c'est pour c'est pour la forme, c'est pour wane ne non, c'est pour wane ne ñoom.
Est-ce que du Est-ce que du c'est pour gagner du temps?
Pas gagner du temps.
Fii ñuy jëm ci procès Yow yaa ko wax léegi.
Non, pour wane, man dama jàpp. Waaw, man xaaral léegi Man dama jàpp ne c'est pour wone exactement que dafa am benn réelle volonté wu yóbbu leen justice devant les tribunaux et condamner leurs clients.
Xam nañ ni recours yi ñu déposé du mujj fenn.
Xam nga, nit ki mën nga ne kii kat doxalinam tëddul ñaaxaanaay, ñu ne la ana preuve ba, amoo loo wax. Waaye boo ne doxalin bi tëddeewul ñaaxaanaay, ñun la ana preuve bi, nga teg lii ci table bi. Loo xoolal recours yi ñu def yëpp, benn amu ci suite. Xoolal recours yi ñu def yëpp, xoolal réponse yi niñ ko gaawee tontu. Loolu di nga xam ne yëf yi tëddee na ñaaxaanaay wala tëddeewul ñaaxaanaay.
Waaw, est-ce que
Man dama jàpp ne c'est juste pour montrer faille yi nekk ci justice bi ak montrer que ni benn réel volonté rek la exécutif am te moom la appareil judiciaire bi di appliquer, mooy yóbbu l'opposant Ousmane Sonko devant les tribunaux. Peu importe nu ñu mën a def, waaye na fa génnee inéligible. 1000 recours buñ ko defee, buy final bi loolu kese la la rendre inéligible. Loolu la rek.
Foofu daa nga ko teg.
Kese foofu, mais looloo am sax du fa laa ko teg.
Pourquoi munoo jàpp ni wala boog munoo am beneen gis-gis bu ne lu tax tey jii tout le temps ay recours yi nga xam ay avocat am ay conseil am ñu ngi koy déposé? ñu koy déposé, C'est peut-être parce que amuñu ay argument yu solide.
Parce que loolu la ñu mësoon. Non, loolu la ñu mësoon. Argument yi solide kenn weesuwul yow koo xam ne da nga ko accusé, bi mu ñëwee toog, moom mu teggi liñ ko jiiñ, wax ni complot la. Ki ko accusé indiwul benn élément buy wane lim ko accusé dëgg la, waaye moom mi wax ne lii complot la, indil la 1000 éléments yuy attesté ni lii complot la, jëloo ci benn en considération. Rapport interne de la gendarmerie, certificat médical, nu mu tudd, réquisition téléphonique, limal la ay nit pour ñu déglu leen comme témoin, nga bañ.
Mais yaa ko waxal léegi sa bopp, Cheikh Ousmane.
Yow lan nga teg ci table?
Yaa ni lépp lu nga xamante ni day attesté que ni lii complot la, ko teg ci table. Mais moom wàllu viol lañ ko moom lañ koy toppee.
Waaw, moom mu teggi ni violé wul, dañ ko comploté. Ñu ne ko ah li nga
Est-ce que indi na li koy setal ci viol bi?
Ci la Viol bi ci boppam.
Ci viol bi quoi, je veux dire. Waxuma ci wàllu ci wàllu dañ ko comploté Yooyu.
Non, luy attesté ni viol amul. Luy attesté ni viol amul: premier élément, certificat médical; premier élément, rapport d'enquête; les témoins ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bërëb ba di fa liggéeyee, propriétaire u institut bi, rapport interne bi audité waat ginnaaw li xew yëpp, coow léegi lépp li ko waral, lan moo indi lii, ndax en réalité am na viol ou pas, lépp mu indi teg, jëluñ ci benn en considération. Lim ay témoins lu ëpp cinq personnes ni ñii c'est des témoins clés yu may setal ni violé wu ma, yuy setal ni dañ maa complot, jëloo ci benn en considération, renvoyé ko ci justice. Ko xam nga ne bu demee am yaakaar day nax boppam. Début bi la ñu raté lépp. Xam nga fekkoon Ousmane Sonko li mu indi yëpp étudier nañ ko, dem jusqu'au bout, déglu témoin yëpp, su ñu renvoyé woon sax devant chambre criminelle, donte ñu bëri jàpp nañ ne warul am, mën nga ne ah kii kat déglu nañ piste yi ñu indi yëpp, waaye amul leen lu mën. Waaye yow toppoo piste yi mu la tegal.
Cheikh Ousmane nag, tey suba bi ñu xëyee, xam nga ni député Yewwi Askan Wi dañoo demoon foofee ci buntu Assemblée nationale doon manifester. Gis nañ ci image yi ñoom Guy Marius Sagna ak it le député, l'honorable député Ismaïla Diallo. D'ailleurs sax demain incha Allah dinaa ko recevoir fii ci sama plateau, ngeen ñu mën a waxtaan, mu gën ñoo leeral ci li nga xamante ni moo leen motiver ba tax tey ñu dem taxaw ci buntu Assemblée nationale di fa amal li nga xamante ni moom mooy seen manifestation. Liñ doon yuuxu nag mooy ñoom li ñu yàgg dénoncé, bokk na ci recours yi nga xamante ni yàgg nañ ko déposé ci table Abdoulaye Mame Diop.
Te amuñu ci li nga xamante ni moom moo di réponse. Bokk na ci tamit fonctionnement wu Assemblée nationale, bokk na ci tamit député yi tey jii jafe-jafe ñoom yi nga xamante ni ñu ngi koy dund foofu ci Assemblée nationale. Jàpp nañu ne wekk bi ñu leen war a wekk ak cër bi ñu leen war a jox ñoom député Yewwi yi dafa desandi, entre autres ci li nga xamante ni moo leen motivé tey.
Waaw, xam nga ñun li ñu am nii moom du assemblée.
Lan la kon?
Moom kenn xamul li muy nduru, kenn xamul li ñu am lan la. Xam naa ni daal ci bëgg-bëgg exécutif bi daal ci la ne. Li ñu am nii lim doon ci bëgg-bëgg ak ci waaw ak déedéetu exécutif bi la ne. Xam nga dañ foogoon sax ni 14e législature bi moom yëpp mooy tane yëpp, waaye moom yëpp a ko tane. Président bi fi ne nii dañ foogoon ne mooy tane ñi ko précédé, waaye moom ñëpp a ko tane. Amul bëgg-bëgg, amul sañ-sañ, amul weddi weddi, amul waaw wala déet. Assemblée benn président la, muy Farba Ngom. Su nee gauche gauche, bu nee waaw waaw la, bu nee déedéet déedéet la. Su Farba Ngom bëggoon li waa Yewwi di kaas nii jàll, day jàll. Su Farba Ngom bëggul li waa Yewwi di kaas du jàll. Amadou Mame Diop benn lii bu ñu teg la rek, mais en réalité amul benn décision bu muy jël, amul benn bëgg-bëgg wala sañ-sañ bu mu sañ a appliquer, loolu amu ci.
Mais yéen ñi di bàkkoo ni tout le temps lu musta am dans l'histoire moom ngeen imposé. Assemblée bu nga xamante ni majorité beeg opposition bi daanaka xaw nañu jegeyoo ci li nga xamante ni moom lañ fa tolloo ci doole. Kon kay waru leen kaas nañ leen di néewal.
Waaye est-ce que ñëpp ci député yi ñi nga Waaye est-ce que député yi Foofu la.
Lu tax mun leen riposter? Ani seen taxawaay, seen dëgërlu? Yéen a woote woon une assemblée de rupture.
Mais est-ce que député yëpp am nañ taxawaay gi ñu war a taxawee? Xam nga Sénégal moom li ñuy wax comme toujours, nit ñu bari askan bi dañuy porter seen yaakaar ci ñoom, élire leen ñu trahir leen.
Ñoo bëgg a xoowal.
Waxuma wàllu ñëpp, député yu bokk Yewwi comme ñu bokk wàllu, bépp député boo xam ne amoo taxawaay gi nga war a taxawee rek, trahir nga askan bi, y compris sax de Benno. Parce que yow waa Fuuta bi la fal nga nekk député Benno, faluñ la ngir nga dem taxaw di tàccu Macky Sall. Dañ laa fal pour nga wax jafe-jafe Fuuta, pour nga représenter Fuuta. Donc bépp député bu ñu fal nga dugg assemblée toog na yow doo député du peuple, yow député diw nga rek, trahir nga askan bi. Moo xam nga bokk Wallu, moo xam nga bokk Yewwi, moo xam nga bokk Benno. Léegi nag xoolal yenn député ñoo am taxawaay boobu, jeex na.
Mais ndax li ñu def ni tey, assiégé buntu Assemblée nationale, di crier.
Waaw, seen àq la.
Man Diop xam nga ni ñu ko doon waxee noonu, Guy Marius nga xamante ni moom moo dirigé li nga xamante ni moom mooy fanfare bi.
lii ci démocratie la Lii ci démocratie la bokk. Ñoom li ñu def nii ci démocratie la bokk, seen àq la, seen yelleef la.
Et puis sax man xaw man député Yewwi nii lañ tuutee à l'Assemblée, dañoo tuuti buntu.
Non, du ñii rek, xëy na ñii ñoo disponible woon.
Ani ñeneen ñi? Man de Sanu John mi laa fi gis.
Loolu moom xaw ma.
Ismaïla Diallo ngi ne ci ginnaaw.
Député Yewwi romb nañ lii, Yewwi à 57 députés.
Abass Fall ak Guy Marius bi nga xam moom moo jiite
Député Pastef fii rek ëpp na li. Donc xamoo ñeneen ñi yan empêchement la ñu am. Bul fàtte mi ni député ñëpp dëkkuñ Dakar, ñëpp tam am nañ yeneen responsabilité. Donc loolu foofu nga koy sóor.
Bokk na ci li ñuy kaas tamit, nee nañ keroog bi ñuy wàccee ki nga xamante ni moom moo di soxna Mimi Touré, kenn notifié wu leen nii bu ñu ñëwee ci loolee la ñuy wax.
Assemblée bi xoolal ca bañ koy samp ba tey ci forfaiture la dëkk.
Li ñuy kaas ñoom ci li ñuy kaas.
Fal gi ñu fal président forfaiture la, ñëpp voté wuñ. Loi yi ñu fay voté, session budgétaire assemblée bi moom ci forfaiture lañ ko sampee, ci forfaiture la kunne di marché.
Waaw, mais boo nangul reconnaître ki nga xamante ni moom mooy président bi sa légitimité, nangu woo ko reconnaître que ni moom mooy président. Gis nañ fi député Yewwi ñu ci bëri bu ñu taxawee ci pupitre bi sax duñ jaar ci.
Mais du président parce que voté Wul.
monsieur le président. Waaw, d'accord. Kon dans ce cas là ndax ñoom war nañ kaas ni demande yi nga xam ne teg nañ ko ci table président bi amuñ ci retour wala amuñ ci réponse?
Waaw, mais n'empêche moom munoon na moom.
Reconnaître wuñ ko kay.
Xaaral, moom mi ñu jiiñoon na ko tëddeewul njaaxaanaay, falam jaarul yoon, fogoo woon ne dafa waroon saisir occasion yi ngir wan, ngir démentir la, wan leen na leen juum ngeen, man kat seen président laa, yéen ñëpp, même yéen ñi ma reconnaître. Fogoo ni moom moo lajj, moom fogoo ni moom moo raté benn occasion bu mu munoon laver waat moom son image, wane ne en réalité li waa Yewwi foog ci moom amul. Xam nga ñii dañ leen di jiiñ dara, maanaam dañ leen di jiiñ na da ngeen a takk, ñu dugg ci barigo tiir ba seen yaram bi yëpp takk ñu Non, xaaral.
Mais est-ce que du ñoom tamit ñoo déjà Ñoom ñoo annoncé woon les couleurs?
Non, yow importe.
Bu ñu delloo ginnaaw xool li nga xamante ni xewoon na fi ci installation bi.
Mais moom defante taxul ñu fal ko. Amadou Mame Diop faluñ ko ngir defante kii député, dañ ko fal en tant que président de l'Assemblée.
Ne waxuma ci cadre defante bi.
Non, Foofu laay ñëw, maanaam enquête.
Dama ni député Yewwi.
Déedéet, député Yewwi xam nga dañoo député Yewwi xam nga dañoo dugal dara.
assemblée de rupture bi ñuy kaas. Te ñoom ñoo annoncé woon les couleurs ci installation bi.
Waaw, léegi à qui la faute?
Laajaat naa la ko.
Député Yewwi ñi ngi def lu ñu war def, ñi ngi dugal ay projet de loi, ñi ngi dugal ay recours. Kan moo ko war a jox suite?
Kookoo ko joxul suite. Donc à qui la faute? Au président. Président bi moo raté. Xam nga, président bi dañ ko ne tëddee woo njaaxaanaay, matoo liñ la fale wala matoo li ñuy xaar ci yow. Mu won leen ne en réalité, effectivement, ni ngeen ma jiin noonu laa mel, alors que dafa waroon def tout son possible ngir démentir accusation yi. Yow dañ ma jiiñ na man tëddeewu ma njaaxaanaay, damaa far, damay parparloo, waaye lépp loo xam ne day wane ne damaa far, damay parparloo.